Seet naa daal ba seet, kii fu ma jàppale ko, te man rek maa mën a doon ki nga xamante ni moo koy dimbali. Sénégal nag baaxoo nañ leen, ku baax ñu yàq la ba nga bon, ki bon ñu bàyyi ko muy bon rek. Te balaay loolu ti am nag, foog ma xar sama tànk tubéy, gumba tëx lu, ndax seet naa ba seet du yomb, mais dinaa ci dem ba lu ma ci góobee lu nekk gar ko.
Fifi, dama la indi woon fii tey pour ñu waxtaan. Waxtaan bi nag jàmm la ak salaam. Émission bi passé na ci jàmm, ñëpp apprécier nañ ko, commentaire yi bari na torop, waaye sant Yàlla la. Mais nag daa am leen lu ma ci xalaat.
Beneen xalaat?
Dama la bëggoon fas nga doon sama soxna, parce que seetlu naa ba seet instant bi loolu dong laa la mun a jàppale, du leneen.
Lay, yow li ngay wax, est-ce que yaa ngi koy xool?
Seet ko, seetantal ko, moo tax ma wax ko.
Ah déedéet, loolu man mënuma koo dégg. Laay, est-ce que xool nga jigéen ji taxaw nga ne moom nga bëgg a takk soxna? Non, man duma ko nangu. Laay, dama nekk ci yoon bu bon, ma sol sama daal te aw ma kenn ci moom yaakaar ku dul yow. Ma ne naa ñëw ba ci yow diis la sama problème, nga defal ma émission bi. Tey nga ñëw taxaw fii naan danga may takk, man jigéen ju bon ji. Ku may jàppale ci neneen nga may jàppale lu dul naan ma ay sëy. Laay, soo bëggee ma génn ci yoon bu bon bi, wax ma beneen idée ma dugg ci, waaye pas sëy. Yow boo bëggee ma sëyal la, say mbokk duñu nangu, samay mbokk duñu nangu, waxatuma la ak ñi ma dëkkal. Kon laay, xoolaatal bu baax sa xel ci lii ngay wax.
Fifi, ay dëkkandoo ak ay affaire da waajur yooyu ngay wax noonu, ay deuxième la, du dara loo xamante ni yitteel na ma ci wala ñor na ma. Sa waaw dong laay soxla, du leneen ah.
Du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Da nga baax li ma la wax. Yow lay, da nga dof wala lan? Yow naka nga mën a jël sa xel mi, amuloo loo ci xalaat lu dem fori caga ca àll ba ñëw di ko fi di ko dugal sama kër gi? Loolu defe nga ne yoon la ak mag mu toll ni yow ak li ma daj ci yow. Eh, man du ma sa morom, kër gi maa ko moom, li ma neex moo fi ama, du fi amee laa la wax. Qu'est-ce que c'est que ça?
Yow kii yabu la de. Laay mi man mii la yab, man mi di sa ndey sonn démb tey soog a ñëw. Lu ne daj naa ko ci sama kër gi balaa tax may am lii, lu ne jaay naa ko ndax bëgg jàppale sa baay bii, ndax bëgg ñu tedd. Aw ma lu dul mennum yow nga bëgg a fari caga bu bon ca àll ba indil ma ko fii ci kër gi. Loolu du mën a ne. Loolu moom leneen la ñuy wax, waaye du loolu. Yow yaa ma bett.
Da nga baax li ma la wax.
Papa.
Baax.
Musoo wax ma teg ci baat. Seeni waaw laay xëy di wëy suba ba ngoon jot, waaye Olof Njaay neen këwal du tëb doom ja bët, waaye kéwal dina tëb doom ja bëtt ci suuf, parce que jikko yi ngeen ma tàggat du jikko yu ngeen sàlloo. Naam kay da ngeen koo jëggaani bëgg koo def ci man, ndax fekkoon nekk na ci yéen yoon bii ma jël da ngeen ci ànd ak man ba ñeer.
Wallaay yow da nga commencé oser wala da nga réew wala da nga dof. Yow sa morom laa ba nga taxaw di ma wax li mag sa ndey ji. E xoolal, du ma sa morom.
Encore une fois, kër gi maa ko moom. Benn baat la te maa ko yor. Du fi amee ah.
Xool ko, xool ko nii da.
Mais kii dafa réew.
Waaw, waaw. Xam nga lii moo ma naqari ci moom. Sooy wax ak moom muy dem, lii lépp yow yaa ko, lii yaa ko may. Bu doon ba mu doonee xale bu ndaw bu tuuti, su ma waxee nga wax ak moom, kon lii du am. Lu ko neex na ko def, lan laa ko mën a, lan ma ci man? Mu ngi noonu fa saafara ko tey. Ku yor sam kuy ba mu màgg, bala ma mbëkk kenn, yow la njëkk a jàggi teg ci suuf.
Waaye sa waa ji dama ko def muy def benn émission bu daw yaram.
Ndeysaan laay. Waa temps yii sax moom ma doon wax benn émission boo xam ne def na concept ba pare, mu ngi ko doon waaj a yóbbu télé.
Ah, man damaa bëgg. Waaw. Dafa lu ma waxante woon ak yaayam. Te la ma waxante woon ak yaayam, bugguma dara denc. Ma bëgg nga sàmmal ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax kat gor ca wax ja. Te it nag sàmm naa sama kàddu ba lii ma waxante woon ak yaayam, bugguma dara denc. Loolu rek laa lay dénk. Nga góorgóorlu bu baax a baax. Ndax gor kat bu waxee da koy jëfe. Waaw.
Waaw, loolu am na. Moom wax dëgg Yàlla, ñu ngi dund dund bu neex, ñu ngi xàppi, mais nag dinañ def ndànk parce que tamit aduna bi dafa tëradi te ay jeunes lañ te bëgguma loo xam ne dalay gàllankoor.
Sa turandoo nii rek.
Ah non, xalaatuma ko, activité yi rek moo may tënk, mais sama xel mu ngi ci yow chaque jour.
Ok, ok. Gis nga de, xam nga sa umpaañ en général suñu jëlee congé dañuy dem Paris, noppale ko jë foofu moo tax, mais du ci dara quoi, xam nga rek activité yi.
Mais tonton, sama ñëw tey bii nii wuute na ak yeneen ñëw yi nga xamante ni moo fi daan am, parce que daa am benn xale bu jigéen bu may bëgganteel, dem ba dara desul loolu ma fas ko mu nekk sama soxna. Sam papa dee na du am ak sama yaay, te kenn laam-laameewul ne yow xaritam nga. Lépp lu ñu mës a bëgg ci moom, buñ ko amul, buñ jaaree ci yow am ko. Sama xel nag joxuma kenn ku dul yow. Loo ma dimbalee rek ak lu mu gën a gaaw, xeeb naa ko.
Ci am benn xel ñaax, loolu rek nga bëgg, dinaa ci taxaw bu baax a baax a baax. Te ku ne xam na ne loo bëgg may taxaw ci, jàpp ci. Te sa papa sa xarit la, sama xarit la. Bu ci am benn problème, bu ci wax dara loo xamante ne vraiment daal dina tax seen diggante ñagas. Amul benn problème. Dama nekkoon nag, gis nga nag mission yi ma doon def ak yooyu moo tax, mais sinon kon su ma paree ci yooyu rek dinaa gaaw nu mu gën a gaawee ñëw kër ga, dégg nga?
Ok tonton.
D'accord.
Sama yumpaañ wootee nga nuyul ma ko.
D'accord, dina ko dégg.
Alors, ça va?
Nam naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Bàyyi nga ñu de.
Yàlla tere ma nii laay nooyee.
Ah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, ana mère?
Mooy fa.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, mooy si jàmm.
Démb gis nga sa chéri émission bu mu def.
Kooku moom laay nooyee, lu mu def dagan na, bu leen ko catu naag. Bàyyi leen sama reeni xol. Lépp laa ko yéene.
Dalaa bëgg ngeen bëggante.
Kooku fi ma ko def man, dama ko bëgg te Yàlla tax.
Bilaay moo la raw.
Mais nag temps yi laay day commencé andi jikko de, te man mu ko bëgg bëgg meew ma ko.
Xam nga góor moom mooy loolu, dafa bari tiitar.
Temps yi moom il est trop capricieux.
Na takki surtout pas day am.
Kon baax na.
Xam nga ne yow, ñun yow la ñuy wër.
Ma dalal sama xel daal.
Non, seetaan naa ko, mais nice. Vraiment rafet na trop.
Merci.
Mais affaire bi daw na yaram trop, copain. Vraiment.
Gis nga mu duggee ci milieu ba léegi, cas bu mel nii maa ngi koy soog a am. Femme bi si boppam dafa soxla ku ko jàppale.
Jàppale ko loo mën. Par des fois da ngeen di am ay appel yoo xamante ne day gis ñu ko jàppale. Mais boo gisee ku ko jàppale, jàppale ko.
Copain, tàgguwuma la de, dama laa yëgal. Femme bi lenn rek laa ko mën a jàppale, ndax man dama ko bëgg trop, ma fas ko mu doon sama soxna.
Bëgg quoi? Yaa ngi ànd ak sa xel.
Waaw.
Te da ngay takk koo xam ne dafa taxawaalu, caga, caga ngay takk.
Xam nga lan laa mënul comprendre? Moom bu vulgaire bi ngeen di jël chaque jour di ko teg ci deru doomu aadama.
Mais attends, moom la. Dama bëgg nga déglu ma, àndal ak sa xel. Yaa ngi may dégg, xale bu ndaw nga, demagoo fenn. Yow sa avenir, sa avenir nga toll. Ah, nga bëgg a yàq sa image si lan? Damay takk caga.
Gis nga mission bi, tànku kanam laa ci am, aw ma ci tànku ginnaaw. Te bu ma amee lu ma ciy tiit wala ma ko ciy ragal, paa la ak mère, mais du keneen.
Waa Yasmine. Waaw. Gis nga lu ma gis?
Loo gis?
Émission bi.
Mbaadu bu Fifi bi.
Da siy door a jot. Loolu lëmbe internet bi.
Yow Fifi.
WhatsApp, Facebook, fépp lañ koy wax.
Kii yabaate na de. Waaye avec mère bi rek.
Te maa ko yéene mère bi tey.
Mère bi de bu ko yëg, man duma fi fekk. Ci kaw laay nekk. Xoolal, tëju ci kaw. Di sinap rek, di ko envoyé partout nag.
Na ngeen def?
Eh, eh, eh. Yow fan nga jëm?
Maa fii rek laa jëm, soriwuma.
Eh, ci biir. Yow laay waxal. Xam nga yow léegi dangaa am fit. Ma wax nga naan dangay dem ay rajo, dangay dem ay télé, yow man ngay siwal. Yow xoolal sa bopp. Ci kaw ba ci suuf man la. Man kenn du ma yaakaar yàpp ma. Dégg nga li ma la wax? Yow laay waxal ci biir. Yéen lan ngeen di def nii? Lu ngeen di toog? Eh, jug leen ngeen dem liggéeyi. Yéen laay waxal de. Jug leen ngeen dem liggéeyi, ngeen di toog. Lan ngeen di toog? Baax na, yéen ñëpp laay lijjanti seeni affaire. Kan moo ree?
Fii kenn reewu.
Yéen, baax na.
Di ko dal. Maa ko ko yéene. Dafa jël kii teg ko suñu kaw. Ñun kii dañu nekk moroomam. Fi ñuy taxaw dafay taxaw.
Kon loolu dalaa metti ni. Man ñii faalewuma leen de. Xoolal, dama xam ne kii fu mu taxaw ma taxaw. Darapoom day nekk en berne. Hay.
Ñu jóg, wallaay, balaa mu ko
Kii moom, nañ dem waaye moom daa mel ni ku ko ragal na.
Allo, waaw, Fifi. Naka mu, yaa ngi si jàmm? Ah, alhamdulilah. Foo nekk? Moo bon, man maa ngi ci beneen jardin bi si ginnaaw, ah, maa ngi fii taxaw ni. Ah, d'accord, tout à l'heure.
Cheikh, sama tànk tey, xam nga lu ma fi indi? Ablaye, sama turandoo, mu ma fi indi. Fan yi passé daf ma seet ci kër ga, waxtaan seeg man, ne ma soxna la bëgg, waaye dangaa bañ. Te kon ko dafa bëgg soxna te yow yaay papam, yaa ko war a ñaanal ji. Mu ñëw nag waxtaan seeg man, ma ne ko dinaa ñëw waxtaan seeg sa pap. Moo tax mu indi tey.
Ablaye, est-ce que xam nga ki mu bëgg a takk?
Déedéet.
Ablaye caga la bëgg a fori ca àll ba indi ko sama kër gi. Man loolu duma ko nangu. Te ndeyam d'accordu ci. Ak Ablaye ni nu sonn ci moom. Yar ko fi ñu ko war a yare. Ñeewul benn moroomam. Rawatina moo am ay nawle. Kon yaakaar naa ne buy takk soxna, war na dem xooli fu baax mu indi ci kër gi.
Lay.
Fifi.
Ça va?
Ça va bien.
Ci loo ne?
Cool comme d'hab.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Mais yow boobu léegi maa ngi lay déglu, ah.
Ci loon nan?
Affaire sëy bi ma la doon tegal la fois passée ci beneen jardin.
Ah, d'accord. Lay, dama pareegul pour sëy.
Mais yow da nga dof wala lan?
Dofuma, dara daluma.
Yow nga ñëw ci man. Ñu wax. Nga ñëw ba sama kër ma defale émission. Nga ne da nga bëgg a génn ci li nga xamante ni ci nga nekk. Te lenn mënu la ci génn lu dul sëy, ma dëkk pour def ko, nga ne ma déedéet.
Mais Lay, dafa mënul nekk moo tax ma wax la ko.
Fekkoon ku bon ku ne ñu sànni. Kon société bi ku ciy baax? Kan moo ciy baax?
Sama trondoo bu ko takk soxna pour indi ko ci sa kër gii, dimbali la, dimbali Sophie mu di ko toggal, di ko fóotal, mii lu rafet te yow nga war ci ànd, ngay bañ. Lu waral loolu? Du yoon.
Yow daal dafa mel ni ci côté Ablaye nga nekk, waaye leen da laa lay xamal naam société bi de, ku baax ku baax la, waaye ku bon mën nañ ko jël defar ko ba mu baax, waaye du caga bi. Kon li ma lay wax mooy d'accorduma tey, d'accorduma ëllëg.
Mais yow da nga ñëw pour gën a siiw, nit ñi gën la xam, nga gën a am ay client, loolu la yëkkati moo tax nga ñëw def émission. Mais ñëwoo fa pour lan? Am solution. Fekkoon solution nga ci bëgg, di nga ko am instant bi, parce que pare naa pour dimbali la. Yow Fifi, yow gëmoo dara yow.
Bëgg sëy taxul ma ñëw wax la sama problème. Émission bi ba ma la koy wax, da nga see d'accord ak man, moo tax ñu def ko. Nga may wax waxi sëy, man pareeguma pour sëy.
Yaa xam.
Lay, foo jëm?
Damay dem sama yoon.
Déedéet, bul dem. Dama defa ni woon li ngay wax dëgguwul ci yow, waaye tey jii xam naa ne lu dëggu ci yow la. Pare naa pour sëyal la, te dinaa la sëyal ba nga xam ne sëyal naa la.
Wallaay mon trésor, foo nekkoon? Dama la woo ba sonn.
Jàpp rek, nekk ci activité yi rek moo tax wuyu ma la, mais du dara.
Dama la doon woo pour remercier la, encourager la sa émission, parce que les gens ont kiffé.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Mais yow temps yi xàmmeetuma la, qu'est-ce qui se passe?
C'est-à-dire comme?
Sama digganteeg yow léegi, yow mooy loolu daal, sentiratuma la benn yoon.
Mais temps yi dama chargé trop.
Dama chargé ba mënoo ma boole sa bopp.
Activité yi moom may tënk trop. Toogal gàlle rek, dinaa la woo. Instant bi dama chargé trop.
Ma toog suñu kër. Amul benn problème. Y a aucun problème. Bonne suite de journée.
Nuyu ma mère. Allez, bye bye.
Man de li la laay def sama yoon nekku ci, ndax sama doom ji mënoo koo gaaree ati at ma ñëw nga teg ci sama loxo lii naan lii la ma laay def. Man li la laay def sama yoon newu ci, ndax dangaa waxante woon ak man waxi gor, ma toog téye sama doom mat 4 at 5 at, tey nga ñëw naan lii la ma laay def.
Laahi ngore gore googee mi ngi ci man ba tey. Barki démb laa mujj xuloo ak moom fii ba xaj sa dëggeen bay watu. Billaahi lu ma mën a am sa doom jéem a ko gënal, waaye mën a lu ma ko lenn. Njabootug léegi njabootug kinaara lan. Dañ lay jiital nga topp ca rek, loo ci man.
Looloo yàq àdduna. Am na njaboot goo xam ne jamono jii duñ njabootu kanaara, waaye nag boo yore say doom ne lii njabootu kanaara la, wallaay da nga góob saw naqar, ndax jamono jii ku ci yarul sa doom ku ne billaahi di nga tëdd dee amee leen àq.
Souadou, kii mooy Fifi bi ma la doon wax.
Fifi, ça va?
Ça va, ça Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Naam, diggante bi gis nga li ci xew yëpp, bi nga xamante yàggul, waaye macha Allah nit ku baax la. Te damay dégg Olof Njaay naan njëmbat fa nga wóolu ndénkaane kala doy. Te gëm naa ne bu ma la ko dénkee di nga ma ko teel, ndax sama raq nga te macha Allah nit ku baax nga yow tamit. Ma bëggoon en tant que jigéen ak moromam nga ñaax ko mu dolli góorgóorlu, ndax li xew yëpp gis nga ko, sa kanam la xewee, kenn du la ko nettali. Fifi, li mooy Souadou, sama raq la ko.
Ça va Souadou?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Naka mère?
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Ah, macha Allah. Lay de moom li mu wax rek, mbaax gi muy wax nekkul ci man, ci moom la nekk. Waaw, ndax moom moo baax rek. Bi ñu xamante yàggul, dëgg la, waaye jikko ju rafet la ma wan. Mbaax rek laa gis ci moom. Waaw, macha Allah. Waaw, yow moom sama chéri nga.
Dëgg la, xëy na suñu diggante tey la ko Yàlla dogal pour ñu gisante. Laay nag yàgg na ma wax say wax, mais lu rafet rek la ma wax. Dëgg la nag, sama papa ak sama yaay kenn nanguwul seen diggante, mais ñun nag Laay lañu am. Yow nag dama lay ñaax rek entre jigéen ak jigéen, ndax bu dul dara sama mag nga. Kon Laay même bu la jàppee, ñun dañ la war a mën a jàppale te Yàlla rek a tax. Dañ lay ñaare nga góorgóorlu, ndax jigéen góorgóorlu ci boppam rek la am. Nga góorgóorlu gën a xam nga rek, gën a xam fi ngay teg sa tànk. Fii kan moo kenn xamul kan moo baax, Yàlla rek moom moo xam. Kon nag yow yoon bi nga jël, yal na la ci Yàlla jàppale ba doo geestu sa ginnaaw. Yàlla baax na daal, Laay daal ku baax la, ndax amuñu ku dul moom. Ku mu bëgg rek ñun dañ ko ciy bëggale. Yàlla baax na daal, gën ko jàppale rek.
Waa Miss, yow lan moo xew? Ba temps yëpp dégguma la téléphone, gisuma la, dama lay woo sax doo nangoo jël samay appel. Ba pare temps yi dangaa jeex. Lan moo xew laa bëgg nga wax ma.
Ma chérie, Laay rek.
Ban Laay?
Laay sama reenu xol. Waa kër démb dama dem seen kër, mu ne ma dafa yor ay liggéey yoo xam ne daf ko sonal, ma toog suñu kër, bu ma soxlaa dina ma seet si. Nee na daal suñu relation daal su nekkee ci man la des, moom daal instant yi mooy loolu.
Xanaa waxoo ma Laay benn.
Waa sama Laay.
Nga ñàkk fayda.
Dama ñàkk fayda?
Yow ni nga mel, yow xool nga sa bopp. Yow manqué woo dara seen kër. Yow sa yaay lu nekk dala koy defal, yére, dàll. Yow ñeewoo sa benn morom, nga topp Laay mi nga xamante ni Laay yow ñàkk classe la def. Xanaa xooloo góor ñu baax ñi, ngay topp Laay mi ñàkk fayda mi. Yow Laay su la fi bàyyee nga bàyyi ko fi dem seet si moromam, di ko romb gauche ak droite, xoolal xol bi di dagg, du si mën dara. Yow Laay war na la jëndee ak benn caga ngay nekk fii naan dangay Benn caga.
Benn la. Laa jëndeewu ma caga de, liggéeyam bee ko sonal.
Liggéey bi la la wax.
Waaw.
Baax na liggéey bi.
Taxawal yow. Mais Laay, yow Laay, lan mooy sa problème? Yow Laay, keroog yaa ngi wax fii, ma yaakaar ne da ngay kaf, ndekete yow sa dëgg nga nekk. Yow caga ngay tax.
Mais yow da ngay yabaate nga naan caga.
Mais caga nga
Sa moobu vulgaire da nga ko war a téye.
Yow Yow kooku du caga.
kan mooy sa caga?
Fan nga ko fekk ba tegal ko émission? Ah, nga toog fii di topp ñoo xamante ne mooy loolu. Yow li sa problème jigéen. Yow jigéen jar na ko, bu doon jigéen bu baax sax nga mën a wax, mais caga.
Ah, sama problème du lenn lu yow mi di ratatate di teg loo xamante ni kenn mënu ko comprendre.
Ah
gis nga def nit bu amee respect moo ko may boppam. Am na yoo xamante ni gis nga takk bi mu neex la mu naqari la day am. Aw ma ci tànku ginnaaw, tànku kanam laa ci am, te dama koy def. Boo bëggee na nga ñëw ànd ci ak man, boo bëggul nga dem toog ah.
Mais xoolal su ma ñëwtul sa gaale sax mu doy.
Nga toog sa kër, nga toog sa kër, musuma la woo.
Yow nit nga, mais yow wax nga ko bi nga ñëw fekk ñu fi, mais sa démb lépp yëg nañ ko. Yow tey noo mel yow Tati la, boo demee ba def robe def saak nit ñi mën la xool, Tati moo ko waral. Nga bëgg a ñëw nag tey toog fii di wax lii, ñu de bàyyiwuñ waajuñu ko sax. Def sëba yor oto yi rafet, xawaare yeeg suwaare ñun lañ koy tuddee. Nga tege ne dinañ bàyyi, xalaatuñ ko. Nga ne Tati ay doom dañ nekk États-Unis, ñun namuñu dara. Buñ fa bëggoon dem tey dem fa, mii fii lañuy toog, suñu teraanga ñoo ngi koy am. Mais yow doo nit. Yow lii bu ko Tati yégee foo jëm?
Yow kii danga kaa yërëm de, kii ba tey waxoo ko li nga ko war a wax. Gis nga yow nga yabaate, man bi ma lay xam dangaa iñaan, te ba tey nga continuer di iñaan. Yow yaay kan? Mais loolu nga war a def de. Kiti ba sonn munoo nekk au top, ñu diw la bër ba sonn munoo niin, def nañ la lu ne munoo def buzz. Léegi booy dem nga dem sa yow nekkoo koo xamante ni yaa ñu war a waxal ñun ñu def. Musuñoo am terrain d'entente, du tey lañ koy commencé. Dangaa yabaate nag, nag ñu bàyyi de te nga dem sa dem, loolu rek la war.
Waa Fifi, la man de Fifi xaw ma lan laa la war a wax. Yow Fifi, nga ne lan nga décidé nii? Bàyyi moo Fifi, boo bàyyee foo jëm? Yow Fifi, sa teraanga fii la nekk di. Yow li ñuy am fii yëpp ak li ñu tataa di defar, nga ne ndeke lii nga ko nar a fayee. Ah man de Fifi xamatuma nag lan xam, mënatuma dara si yow fu mu toll nii.
Ah man moom xuloo taxul ma ñëw toog fii, dama amoon sama idée bu rafet rek ñëw ni naa ko partagé ak yéen. Comme nag yéen lii ngeen gis dee ci milieu bi, ah dee leen ci, yal na leen ci Yàlla jàppale. Man boog ñaanuma Yàlla dee ci milieu bi, pare naa ci. Ma annoncé leen sama nouvelle bu neex bi, dañ may takk.
Laay, dama bëggoon tey ñu waxtaan. Laay, problème am na ci kër gi, te problème bi yépp yaa ko fi indi. Te doom, bëgguma problème am ci kër gi. Sa rakk yu jigéen yii kenn lekkatu ci, kenn naanatu ci ndax yow. Nit ku baax nag day am lu muy rus, am lu muy jomb. Man yow laa am, yaay sama taabu góor. Laay baal nit ku bon kii, foo takka jabar yow jafewu la. Ah sa kër yumpaañ yaa ngi, sa kër nijaay yaa ngi fi, am nga ay umpaañ, am nga ay tànta. Boo demee kër ndey màgget loo takk fa jabar, boo demee ci ndey yaa xam mbub am na xale yu rafet nga takk fa jabar. Waaye yow nga ne akuk dee xale bu bon bii rek, bu ngir Yàlla bàyyi ko. Sa papa mere na la de.
Maman, mosoo wax ma teg ci baat, waaye li nga bëgg du ma ko def, parce que yoon bi ma jaar, décision bi ma jël, dangeen ci war a ànd ak man. Ay sama yimpaañ yooyu ngay lim ak ay samay bàjjen yooyu ngay lim yëpp, man seen doom xooluma leen. Ki ma la wax moom laay taq, man kooku laa bëgg, bëgguma keneen ku dul moom. Te bu ma sañoon nag nga ànd ci ak man.
Man de waaru naa, man de waaru naa, man de xamuma la jur doom deeti jariñ léegi. Jur sa doom te mënaloo ko dara.
Mama, yaa doon wax naan njabootu léegi njabootu kanaara la, kon bàyyi ma jiitu rek nga topp sama ginnaaw.
Dama bëgg nu waxtaan. Duma la wax sax baay ak doom, dama lay wax góor ak góor, parce que tey macha Allah magum jëmm nga. Tey fii ma toog sa place la. Te Ablaye kéwél wéq na doom ja, waaye taxul mu bañ ko. Ablaye, lépp loo bëgg suba ba ngoon dama ko war a bëgg, parce que maay sa baay. Jur la fi ma la war a juree, raflawuloo, xiifoo, maroo, loo manqué, lépp loo musa bëgg taxaw naa ci. Waaye boo demee ba bëgg a jëli musiba indi ko sama kër gi, Ablaye duma ko nangu. Sa yaay ki mu la bëggaloon anamu?
Papa, man kooku bëgguma ko de, bi ma ko gëjee gis kenn xamul kañ la.
Ablaye, xam nga lu ma lay xamal, sa yaay du bëgg ko bon. Sa yaay képp ku mu xool teg ci bëtam bii ba bëggal la ko, nit ku baax la. Xam nga lu ma lay xamal, boo bëggee lu ma neex laa wax, bëgg lu sedd sama xol te nga am sa ngërëmal waajur, mooy li nu bëgg nga defal nu ko. Demal seeti ki la sa yaay tànnal, nga takk ko indi ko ci kër gi.
Kii ma la wax ne la moom laa bëgg a tàq, man kooku laa bëgg. Te papa, boo bëggee lu ma neex, bay boo nga def le tout pour sëy boobu am.
Yow nag Dafa mel ni kafuloo. Waaw, segam nag yow yaay doom, mën a jël sa propre décision, téye ko ni bu doo bàyyi ak sa mag sa bàyyi. Xam nga lu ma la xamal? Lépp loo mës a am ci kër gi, Ablaye, jël ko nga génn sama kër ci biti. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Eh, jugal. Ablaye, yaa ñàkk jom. Ablaye, doo ruus. Waaye nag àdduna ngi sa kanam.
Ablaye. Tonton. Foo jëm ak say bagages?
Sam papa moo ma génnee démb si guddi.
Sa papa moo la génne?
Pour affaire sëy bi kese ah.
Yéen a ngi ci loolu ba léegi? Foogoon naa ni jeex na bu yàgg. Ah, benn doom bu góor ci kër mu war ko téye fukk loxo juróom-ñaar, waaye di nga xam ne nu mu la juree noonu laa la juree. Jël sa bagage ñu dugg ci biir. Jël sa bagage.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ana Fifi?
Yow la kan ba ngay laaj Fifi?
Xaw ma bàjjanam nga, xaw ma yaayam nga, xaw ma tantam nga. Nee ko bu ma ko gis mu àndateeg sama doom.
Ay yow.
Sama doom du takkub caga.
Caga?
Dëgg rek li ma la wax.
Yow xanaa bi ngay dugg si fii yow laajte woo.
Yow yaay kan?
Ah, xamoo man maay kan? Na mujj tey ngay teg sa tànk sama kër di ma laaj keneen. Déggal li ma la wax bu baax.
Ma ne la xam nga lu ma la yëgal? Ne ko bu mu tegate tànkam sama kër di seet si sama doom. Sama doom du takkub caga. Na nga dégg nag li ma la wax.
Allez, dégage.
Man la du toppal fële nga naa ma.
Dama ne la allez, dégage.
Maa la large, maa la boo ma moytuwul dama lay jàpp fii dóor la ba nga bëgg a dee, pëtam pëtamee la ca suuf si.
Ko dóor man?
Yow.
Eh, xaar ma tuuti ma ñëw.
Ma yow toppal fële nga naa ma xaaral ma ñëw. Bobi.
Bobi.
Bobi fan? Eh, Bobi fan? Eh, Eh, Bobi fan?
taxawal rek di xaar.
Bobi ak borom lépp am xaj la.
Yow lan moo tax nga génn seen kër?
Fifi, bu ma sañoon damay toog suñu kër, mais sama papa bu ma génnee kër gi mënuma ci dara.
Léegi yow sa papa bu la génnee yow da ngay génn?
Tax du ma génn?
Waroo génn lay, dangaa war a toog ndax sa kër baay sa kër la. Te nag su ma sañoon dangay delluwaat seen kër. Te laay duma seetaan ngay génn seen kër ah. Te sax sama digganteeg yow dafiy yem.
Ma bàyyi sama yaay, bàyyi sama papa moo ma gënal yow ma bàyyi la. Te toog fii naan ay bàyyi ak yooyu, nga yaakaar loolu mooy xalaat bi. Yow coow li ni mu bare, lu nekk ma jànkonteeg moom ndax yow. Yow fi mu toll nii ak lu man di metti metti da nga war a ànd ak man. Lenn dong laa lay ñaan pour l'instant, nga bañ ma rusloo. Lii dund nañ lu ko gën a metti, lii du dara.
Du dara ci yow waaye dara la ci man. Yow déjà gis nga li may dund. Man sama der yàqu na, léegi yow nga génn sama der gën a yàqu. Lan moo tax mu génn jigéen ju bon?
Moo vulgaire bi war nga ko téye de. Moo vulgaire boobu war nga ko téye.
Moo boobu duma ko mën a téye.
Léegi nañ tourné passe boobu sax ñu wax leneen. Yow tey bu ma ñëwoon pour ñaan si la, sa yenn parents ñoo lay may?
Côté boobu moom jaaxlewu ma fa. Ndax naa sama rakk yaay bu nekk village, sama nijaay la. Kooku moom bis bu ma doon sëy ci moom laay dem.
Kon léegi suba wala ginnaaw suba ñu jéem a ànd dem seeti sa parents yooyu ñu waxtaan ak ñoom.
Yaay, démb ba tey Ablaye dugg ci kër gi. Waa duñ ko jéem a woo xool ci lu mu nekk.
Waxal ak sa papa mi ngi noonu.
Waa doom, Ablaye mi ngi ci lu ko neex.
Kon dafa jéggi sama ndigal dem di def lu ko neex ci àll bi. Duma ko seeti tey, duma ko seeti ëllëg, te duma ko woo, sama yoon ne ko ci moom.
Mais papa, Souadou mi li mu wax dëgg la, parce que Ablaye tamit waruñu koo seetaan démb ba tey ñëw ci kër gi nga toog naan dafa jël décision, sama yoon nekku ci, parce que ñun amuñu kenn ku dul Ablaye, moom dong lan am ci góor. Même bu jëlee décision boo xamante ni baaxul tamit, yow war nga ko cee mën a fekk si, ndax caga bu bon boobu ngay wax mën na koo takk tey mu daal di ñëw soppi liñ bëgg lépp mu nekk ci.
Ay maa waaru, man de jommi naa. Waaye yéen xale yu ndaw yi tuuti lan fa bàyyi ngeen bëgg ko faa indi, yéen jaaxalu leen ma. Léegi caga bu bon boobu bu ko takkee indi ko ci kër gi mu yàqal ma leen. Léegi nan ngeen nan laay def man?
Déedéet yaay, nanguwuma foofu, parce que ñun yar nga ñu ci li ñuy yar ba noppi, suñu jukko dootu changé mukk. Caga bu bon boobu ngay wax ñun mënut a ñëw ba yàq ñu, parce que ñun ni ñuy mel mel nañ koo pare, kooku mënuñoo yàq, man góoma lool.
Maman, xam nga lu ma leen xamal yéen ñaar ñi, gis ngeen da ngeen nekk ay xale, xamagu leen dara, waaye gis nga mag dina toll ci suuf di gis fu sori, xale toll ca kaw du gis dara. Li ma leen bëgg a xamal mooy Ablaye duma ko seeti tey, duma ko seeti ëllëg, sama tànk bii du fi bouger.
Papa, li nga wax dëgg la, kenn weddiwu ko. Papa, tey yow yaa ngi bokk njaboote, tey yar nga ñu fu ñu war a yaree tey. Tey Ablaye lii mu dugg tey papa nekkul lu bon, kon tey dañ ko ci war a mën a jàppale, mais pas ñu koy seetaan. Ablaye tey mag la, xam na lu baax, xam na lu bon, yar nga ñu ci diina ak l'islam papa. Kon papa nañ jàppale Ablaye te Yàlla rek a tax, ñun dañoo la ñaan lii papa.
Souadou, dem nañ ci biir. Mama acca.
Lay.
Yee Saga.
Ci loo nekk?
Cool nii comme Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Namm naa la.
Man dak na.
Ça va, gëj naa laa gis.
Alhamdulilah.
Ça va.
Sa copine bàyyi ma rek nga bàyyi ma.
Ah, yow kay dinañ la bàyyi. Ñu bon yi nga ñu def dañ lay bàyyi.
Non.
Waaw, man bu dul dara sax, man temps yëpp maa ngi la soxla woon. Laay, man dama laa bëgg. Yàgg laa bëgg di la wër fu nekk. Yàgg laa bëgg, xam nga rek li nga doon génn ak sama copine, loolu moo tax mënuma la wax yenn yi. Waaye comme léegi bàyyante ngeen, man dama la bëgg trop laay. Man daal bëgg naa loo bëgg, bëgg naa ko. Sama catu tànk ba sama karaw bopp, loo bëgg pare naa ngir def ko. Man foo bëgg ñu dem, foo ma woo dama lay wuyu. Yow rek nag ci yow la des, yaay seet, dégg nga.
Désolé. Gis nga ñu yore carte ñu leen di wooye ay caga, ñooñu ay caga yu ndaw lañ. Caga yu mag yi mooy sa classe gi, jonga ma ba énervé, sañ sa ba rafet, di xëy di wër góor ñi suba ba ngoon jot.
Yow koy wax caga bi, yow boo gisee caga dee ko xàmmee. Man bi ma juddoo sax caga judduwu fa. Yow yaay caga bu bon bi, yow ma lay arrangé doo ngay déranger man la sax.
Waaw.
Waaw Alaaji.
Yaa ngi ci waañ bi?
Maa ngi ci waañ bi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, foo jëm ak sa sañse bu rafet bi?
Man de kër ma jëbel laa bëgg a ñëw dem.
Lu xew, mbaa jàmm?
Sama nijaay Omar Kébé lañ wax ne dafa wàcc liggéey.
Inna lillahi. Moom xanaa daa feebaroon?
Feebarul wallahi. Moom daal niñ ko waxee nee nañ daf doon dem Kaolack julli ji juma. Foofu Yàlla def mu accident ci yoon bi.
Ah, metti na de, waaye dem na ci yoonu Yàlla.
Waaw, xam nga yoonu Yàlla moom ku ko wàccul, sooy dee ci yoonu Yàlla rek ngay dee. Te moom mosul wàcc yoonu Yàlla. Ndax fajaru démb gi moo jiite fajar. Ndekki ba suur, tàgg waa kër ne la maa ngi waajal juma dem julli ji, siyaara ji waale sëriñam. Foofu Yàlla def mu wàcc liggéey ci yoon bi. Xam nga ne yoonu Yàlla ku ko wàccul, sooy dee ci yoonu Yàlla rek ngay dee.
Def lu baax dafa am solo.
Waaye nag Sofi woon na ma.
Sofi mel na?
Sofi mu ndey faatu.
Waaw.
Ndax nee na dafa am ku koy bëgg ca Dakar. Dafa bëggoon bu ñëwee daal mu may leen.
Ah, loolu lu rafet la, lu baax la. Loolu lañ doon ñaan.
Loolu lañ doon ñaan Yàlla.
Sofi mi nga xam ne dégg na lu ne. Nee nañ Sofi caga la. Sofi dafa mën a dox. Amul lu mu déggul te yow it nga gëmoon ko.
Ah, saay saay waxul dëgg waaye yàq na xel. Loolu la rek. Maa ngi ñëw dem balaa naaj.
Ba ci kanam.
Waaw, baax na, waaw. Bu ñëwee rek mu xaar ma.
Waaw, incha Allah dina la xaar.
Laay, bu gisee ma indi la fii pour ñu waxtaan moom moo tax. Te yaa ngi gis ni sama papa mer na, sama yaay waxu noppi. Mama Betty moom dafa feebar sax teg ci, ndax boobu tey dalay laajte ba jaar na fa feebar. Waa laay tamit lii lan moo ko fi jar? Yu benn jigéen boo xamante ne est-ce que jar na ko? Yow tey foo dugg mën nga takk jabar. Lii tamit est-ce que mbëggeel la? Yow mbëggeel boo xamante ne sa yaay dina d'accordu, sa papa d'accordu, sa rakk feebar, jar na ko tamit.
Ndax xam nga Sénégal ñun dañu am benn habitude boo xamante ni ku bon nañ lay bàyyi ngay continuer di bon rek. Te nit mun na jaar ci yoon, naam sax bonul, mun na ci génn gën ba jaaxal ñëpp. Loolu moo ma dugal ci moom. Te wax dëgg fa neex Yàlla, pour l'instant parewuma pour bàyyi. Boole moo si sama programme, buñ ko jàppalee dina dem parce que nit ku baax la.
Loolu kenn weddiwu ko, nit ku baax ndax ku baax Yàlla rek moom moo ko xam. Mais fi ngay xoolee tey sama papa xoolee, sama yaay tamit xoolee fa, ñoom dañu gis ne rek moom dafa bon. Te bu ñu ku bon ñu sànni ko tamit kan mooy baax? Man ne dama bëgg nga jël sa responsabilité ndax yow magum jëmm nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon. Yow ngay daw kër gi si comme si que dañ la raaya sa taaw tamit, xam nga loo rafetul. Mais avec nii moom mënul continuer.
En tout cas parce que sama papa ak sama yaay ñoom ñoo ma yaree noonu. Koo gis mu nekk ci benn yoon dimbali ko, koo tane dimbali ko. Yàlla def ma màggee noonu. Kon tey gis naa ne lii bu amee ñoom dañ ci waroon kontaan parce que seen mbégte la. Xëy na nag kooku moo leen neexul, mais Yàlla dina matal lépp incha Allah.
Yàlla baax na, mais ñoom xamee buñ ko noonu. Kon nag yow yaa war a mën a jël sa responsabilité ndax yow góor nga, xam nga bu baax li ngay def, magum jëmm nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon, kenn du la téye naan la defal lii. Kon nag xoolal bu baax li ngay doxalee en tout cas.
Dama boole naqar, tiis ak bànneex, muy ñett yu jafe boole. Ndey mii maag ndeyam ma bokk ndey ak baay. Keroog ba ndeyam dee dama ko yëkkati teg ko ci loxoy xaritu ndeyam, ndax booba gisul ndey gisul baay, man rek la dese woon, te boobu fasaguma soxna pour mën ko yor. Bi ma ko joxee ndeyam jooju nag dama ne ko man du ma joxe bopp ba pare di rocc làmmiñ, maa la ko jox te laaju ma la dara lu dul ay yaxam. Boobu ba tey laaj ma te seetu ma. Bànneex bi ma am nag mooy bi mu dellusiwaatee fii ci samay loxo. Naqar bi ma am mooy su ma xamoon ni su ma ko joxee ndeyam jooju yar bu bon bii la ko yar, kon duma ko ko jox. Ay jëf ji bon ci mu koy jëfloo di ko jaayloo boppam, xam nga ne loolu ab jullit du ko def, doomu gor du def loolu, doomu gor du jaay boppam, ab jullit du jaay boppam. Nit ku am looy jomm am looy bañ doo jaay sa bopp. Tiis fi nga xam ne moom laa am nag mooy ndeyam, sama xel mépp dafa dem ci moom, ndax bi muy dund jooyu ma dara, amul dara lu ma naqari. Keroog ba mu dee, keroog laa tumuranke, keroog laa ñàkk lu bari. Waaye nag ma di la yëgal ni su ma neexoon tey tey ma fas sëy bi, waaye duma ko def, ndax day tasuk mbokk. Sëy buy tasuk mbokk man duma ko fas. Ay bokk kay damay fekk ñu tàqalikoo ma jéem leen boole, waaye duma leen tàqali mukk ci àddina. Comme ndey mii nag sa yaay daf koo bañ, damay sol samay dàll ànd ak yow ba Dakar. Buñ demee nga fexe ba ma gis sa ndey, dinaa waxtaan ak moom, te itam dinaa ko xamal ne ko ndey mii ku ami bokk la, Ndax xam naa ne dafa foog ni rek amul bokk, waaye bu ko biroon ne am nay bokk, kon du bañ mukk ndey.
Maaleykum salaam. Waaw, su Waaw, fii laa nekk.
Fi nga ne? Ok, baax na.
Laa gëj a gis.
Maa ngi nii rek. Boisson laa bëgg.
Boisson. Ah, xanaa seen xew bi ngeen di préparé.
Ban xew?
Ah, sa xewu grand frère bi laay.
Dañ ne na laay day takk jabar wala danga ko yëg?
Ah, yéen xew bi loolu la picc yi di naawee de, yëgoo ko?
Yow daal nekkee fi nii rek di informer nit ñi.
Yéen yow na nga def ba yëgoo ko, wala ki muy takk moo leen neexul?
Yow da nga yaakaar li nga def xaw ma ko. Laay tegal na ma lépp fii, nee na da nga ñëwoon di ko doxaan. Yow loolu moo la metti, moo war a tax nga ñëw fi naan da nga yàq dara, mais da nga cee tuuti.
Yéen seen fierté la. Parce que yéen laay ki mu bëgg bëggoo leen ko, kon da ngeen ma see war a jàppale.
Ah, baax na, di maa doon jënd boisson, man maa jëndatul. Xam nga war nga la war a lijjanti sa bureau bu xat bii. Nga war a xool noo def.
Waaye maa leen ko tane parce que amoo leen ko.
Fi topp di informer.
Loolu amoo leen ko, waaw.
Laay, Laay Njaay, xaw ma looy dojj dojj ni di duroog pot. Yow Laay Njaay, nga dem di takkal sama doom ji jabar te yëguma ko, géntuma ko. Sama doom ji ma biir ko 9 weer, benn bis ba dikk xaw maa gaañ, nga dem di ko takkali jabar te yëguma ko, ànduma ci baayam, àndu ci, te takkaloo ko lenn lu dul caga bu bon bi, te doonu ci lenn nag lu dul turandoo rek ñu tuddale ko. Ah.
Sophie, yaa ngi exagéré de. Ni ma nekkee turandoom noonu laa amee droit takkal ko jabar. Takkaloo ko jabar, bàyyam takkaloo ko jabar, dinaa ko takkali jabar.
Lépp ak yow. Defoon naa ne nii wax jama waxoon ak yow barki démb mu ngi ci sa biir bopp bii nga dugal ko ci. Ndekete yoo yaa ngay am leneen looy dox ci suuf, waaye duma la wax lenn.
Sofietu Ngom.
Ibrahima.
Da ngaa xam Sophie?
Allahu akbar. Sophie mii moog yaay ndey mii ñoo bokk ndey ak baay.
Xool naa ko bu baax a baax a baax, waaye dafa jigéen lool. Ñoom dafa mel ni dañoo bokk. Sëy bi nag moom dara mënu ko teyam, waaye nag bokk nañu lool ndax seeni dara jigéen na.
Kon kii doomu ndey Faatu la.
Doomu ndey Faatu bi mu la tuddee woon moo nekk nii.
Ay waay, yàqu naa waay, Demba Ngoone. Ay waay, xale bi dara tama ko yëngal waay.
Kañ nga gëj dëkk ba? Ba sama yaay génnee àdduna nga fa gëj teg sa tànk. Toog Ndakaaru rek fàtte ñu complètement. Xale bii keroog ba mu juddoo ndeyam dafa jël tur bi tuddee la ko. Baayam dee na ñëwloo, ndeyam dee na ñëwloo. Keroog ba ndeyam dee dama laa woo ne la kaay nga jël sa turandoor, nga lànk bañ na doo jël xale bi. Kon lépp lu ko dal suba ba ngoon jot yow mi yaa ko def.
Wax ju bon kenn du ko wax ba mu jeex waay, lu bon kenn du ko topp ba mu sës waay. Baal li ngay wax, lu bon kenn du ko topp ba mu sës. Xale yi bëggante nanu, lu ñaaw seytaane dugg na ci seen diggante. Baal wax ju bon ji, wax ju bon ji kenn du ko wax ba mu jeex.
Nijaay, sama yaay ji xaw ma ko, man yow laa xam ak sama tante ji ma yar, moom mi nga xamante ni lépp lu ma am ci milieu bi rek moom la, lépp lu ma dal rek moom la. Kooku laa xam, kooku sama yaay. Laay, dinaa la wax lu tuuti te bari. Sa yaay, sama yaay ba mu ma koy tuddee buggul woon tur bi, bugguma woon. Sama yaay bi mu deewee, sama baay dee, ñu jël ma di ma yóbbu ci moom, dafa bañ. Laay, sëfi googu tudduma ko, fifi gi ma ñëpp xamee ci milieu gi, fifi googu mooy dem. Laay, dama lay sant di la gërëm bi nga ma génnee ci yoon bu bon bi, ndax bu ma la xamul woon kon tey dinaa gën a yàqu.
Ma.
Duma la bàyyi.
Bul wax loolu.
Dinga ma bàyyi.
Bis ni ki tey dootuma la wooyee Sophie, ndey Sophie laa lay wooyee.
Laay Sophie boobu sama nijaay yéen a ngi taxaw tey damay bañ tur boobu ndax sa yaay mi nga xamante ni moo bokk ak sama ndey ndey ak baay nanguwul tur bi musuma bëgg kon tur bi duma ko mës a bëgg Fifi lañ may wax te tey sama yoon boobu tey laa koy gën a topp.
Déedéet, duma ko mos a nangu ndax àdduna yépp a ma bàyyi ngir sa jëmm ji. Kon gis naa ne boo ma dëddoo mooy naa dëkkee tumuranke.
Ndey Sophie, bul wax loolu. Man mii sa baay sa yaay musuma xam ne nii Sophie la ma tudde sama dara rek laay war. Mi ngi nii taxaw nee naa ko foo dem am jabar.
Amuloo dara looy wax.
Yow wax ju ñaaw kenn du ko fàttaliku.
Dara looy wax.
Wax ju ñaaw kenn du ko fàttaliku.
Lépp
Bu ma fàttaliku wax ju ñaaw waaye bu fàttaliku wax ju ñaaw lu ñaaw day am waaye bu fàttaliku wax ju ñaaw waaye man maa ngi dem sama yoon.
Bul topp sa xol, delloo si sa xel ci Yàlla te xam ne Yàlla mi la sàkk moo wàccee ci yow nattu. Nattu yooyu nag dama bëgg nga muñ ko te xam ne Yàllaa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy way muñ yi. Inna Allaha ma sabirin. Ndey Ablaye mii mooy sa mbokk, mooy sa deret bi la ñëpp bàyyee moo ñëw ànd ak yow te bañu ci dara. Kon su ma doon yow lépp loo jàpp sa xol di nga ko bàyyi nga jël Ablaye mii. Ndey bul jooy, soo jooyee sama xol day dem ci sa ndey, sama xel mi yëpp day dem ci sa yaay. Ndey bëgg naa lépp loo jàppoon nga bàyyi ko te nga ànd ak Ablaye. Ndey Ablaye dénk naa la ndey.
Ndijaay.
Nijaay lan la? Nijaay. Nijaay.
Mais yéen ñaar ñii depuis barki démb ba tey ngeen indi fi paa bi, yéen ñaar rek lay gis. Ana seeni mbokk? Ana ñi leen mag ci famille bi?
Docteur, paa bi gannaaw Yàlla ñun rek la am si àdduna, amul beneen mbokk. Mais docteur, paa bi tane na wala tanewul?
Bon, d'ailleurs looloo tax ma woo leen. Je suis vraiment désolé, mais Yàlla def na li gën. Soxna si dalal, dalal.
Fifi, ana fan nga jëm?
Xanaa di dem rek, di dem rek Ba fu ma dee fekk ma dee.
Looy wax ni?
Laay, dee rekk a wóor. Ndax laay amatuma ndey, amatuma baay. Kii laa yaakaaroon dafa ne dinaa dellusiwaat ci àdduna. Tey moo ngi nii dem bàyyi ma. Kon ana nan laay def? Man lan laa def Yàlla?
Fifi, xol bu tàng rek ngay waxee. Fii lu la fi naqari ba ngay wax ci kaw, am na kuy dund lu ko gën a biir te mu ngi ne patt ak moom. Fifi, bul jooy ndey, bul jooy baay. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Dinaa la mat ndey, dinaa la mat baay. Fompal sa ay rongoñ.